Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak ci ndigalul Serigne Abbas Mbacké, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, ci kilifteefuk Serigne Ahmadou Bamba Mbacké, xalifab Serigne Moaz Mbacké, mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokku taalibe yi, waa kuréelu 19 Safar di jabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jeex ci moom tàkk, ñooy ab bégte ak tawféex di yëgal mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi seen bis bi ñu tànn di ci sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, muy 19 ci weeru safar di 19 safar, yemook àllarba le 7 octobre ci atum 2019, ca diiwaanu Touba, ca Xayra 2, ca wetu ancien garage su Dakar. Mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokku taalibe yi, kuréelu 19 safar ak jëwriñ jile di Serigne Khadim Bamba Seck ñooy woo mbokku jullit yépp ak mbokku taalibe yi ca seen bisub sant Serigne Touba boobu. Bu nu ci yeggee jàmm, bu nu xëyee daañu door ak bis ba njàngum alxuraanu karim, téere borom bi subhanahu wa taala, durus xasaay di Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ak ay bernde. Gannaaw bu ñu ko wéyalee ba ci guddi gi nag, 22 heures, dinañu xaar sang bu tedd ba Serigne Ahmadou Bamba Mbacke mi présidé jataay ba ak mboolem njabootuk Serigne Moaz Mbacke gi nga xam ni ñooy teewe bis ba yépp, ak bokk taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi ak bokki bopp yi Serigne Khadim yi ak ñi mu ko àndal ñëpp. 22 heures daañu maase yegg si ca biir baas ba, te conférence ba ñu ànd ceeg boroomi xam-xam yu ràññeeku ci yoon wi. Tem ba doon waxtaane Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye waxtaane nag Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti mi waral bis ba, diggam ak sanga bu tedd ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ñu ca noppee, dinañu am discours sang bu tedd bi nga xam ni réew mi ñëpp a koy xaar ngir dëggu ga, xam-xam ba ak jub ga, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, xalifab Serigne Moaz Mbacke. Ginnaaw ba mu ca noppee, mboolem jànkatu xaside yi ci réew mi, ñi ci ëpp danañu teewe bis booba, feeñal seen yéene. Ñu wëy ca guddi ga di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba fajar. Bokk jullit yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, Serigne Khadim Bamba Seck ak waa kuréel 19 safar nee ñi bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Noo ngi ñaan ku teew ci seen bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba boobu, yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, barke borom Daarul Muxti. Serigne Khadim di wax ni bis boobu nag dañu ci rendre hommage waajuram di bàjjinam, doonoon jàmbaar lool ci bis bi te jiitu ji ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, di soxna Soda Taal. Dañu koy fàttali ci bis bi te di ko ci ñaanal. Mbokk yi, kon neen ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di séentu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.